Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Kii di suñu papa Gaston Mbengue, parcours bi nga xam te ni def na ko ci biir làmb ak combat yi nga xam te ne bi yi ñuy wax combat coow yu bëri mu taxawal ko, loo may wax si moom?
Ah waaw, mais xam nga Gaston, man sax damay xaw a jaaxle tuuti bu yenn nit ñi jógee ne dañu bëgg làmb ba pare di ko jéem a diŋat. Man loolu daf may jaaxal. Parce que quelqu'un bu mel noonu, liggéey liggéey bu toll ni mu liggéey ci biir réew mi si wàllu làmb depuis 1992, kooku dafa mérité vraiment ñu di ko kañ, di ko jiin, di ko jàppale. Parce que xam nga lu tax? Ñun làmb dafay sunu cosaan. Te mag ñi dañuy wax ne boo bëggee xam sa bopp da ngay fonk sa cosaan. Te bu njëkk ñi doon bëre dañ leen doon am nuñ leen doon xoolee. Tey làmb dafa dem ba nekk industrie. Ñi ci nekk tey di ci tedd, di ci am teraanga. Te Gaston daf ci liggéey liggéey bu am solo. La preuve rek, bi mu dellu waatee, gis nga daaw événement yu mag yi mu organisé, làmb yu mag yi mu organisé, gis nga yi mu taxawalaat. Ay làmbam dafay neex. C'est que Gaston promoteur la, làmb lay tëgg. Moo tax kooku il mérite plus. Nit ñi dañ ko war a gën a, Sénégalais yi dañ ko war a gën a téye, surtout nag ñi nekk ci làmb. Mais làmb moo bari ay, parce que bon, am na ku ma wax un jour ne ma: mais yow, pourquoi ngay wax ci Gaston? Mais man même bu ñu fi bokkee ndey ak baay te ma gis ne peut-être yow lii ngay def baax na, mais dama koy wax. Mais Gaston tey, képp ku nekk acteur ci làmb te làmb ñor la, nga bëgg làmb, danga ko war di ñaanal, danga ko war di toppatoo. Tey bu doon ak moom combat yi fi am nii, parce que promoteur yi fi nekk yëpp, pour que ñu waxante dëgg, chaque année benn combat la ñuy tëgg. Bu dee combat VIP, VIP benn la ñuy tëgg. Mais depuis ñoom Mor Nguer, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Mor Fadam, ah ñoom Alioune Seye, ndem si Yàlla si, ñoom Manga, tous les grands noms presque de la lutte sénégalaise, ba ci ñoom Tubaabu Joor, Gaston tëgg na leen. Ba tey jii muy continuer di am ay combat événement, di jël xaalisam di ci investir ak xam-xam bi mu ciy daj ak coono bi. Mais quelqu'un bu mel noonu, ñun ñu nekk ci làmb dañ ko war a apprécier, dañ ko war a ñaanal, dañ ko war a fonk. Waruñu nangu sax kenn di ko xool wala kenn di ko wax dara loo xamante ne nii da koy gàkkal. Parce que aussi man waxuma ci politique. Moom xëj na day def politique, mu ngi def leneen, mais ci côté làmb, bépp Sénégalais bu làmb ñor rek, da nga war a xam kan mooy Gaston, da nga ko war a fonk, da nga ko war a jàpp, da nga ko war a téye. Parce que liggéey bi mu liggéey ci làmb, nee naa la ci histoire làmb, xam nga Alaaji Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar, moo tëgg Mbaye Guèye, moo tëgg Mbaye Guèye Robert, moo tëgg Mbaye Guèye Double Less, moo tëggoon Robert Moussa Diamé. Def na lu ne ci làmb. Mais li Gaston def ci làmb, amul benn Sénégalais bu ko mës a def ci làmb. Demal nga visiter histoire. Kon kooku il mérite plus. Nañ ko ñaanal rek mu àggale ak sagoom te mu gën a am wër, parce que làmb tamit ñun dafa bokk ci ñun. Làmb moo tax ngeen jóge Dakar tey fekk ma fii. Kon ñun làmb tey dafa bokk ci ñun. Kon nañu fexe ñi ko yor jël seen xaalis di ci investir des centaines de millions ak coono yi am ci làmb yëpp, vraiment ñu jàppale leen, fonk leen, ñaanal leen pour que aussi làmb gën a mën a jëm ci kanam.
Loolu jàpp ni Père Gaston li ko may tax moom, macha Allah, programme bu mu organisé rek dina ci dem ba mu jeex te mën na bañ a am benn jafe-jafe par rapport ak yenn promoteurs yi ñu koy dégg.
Mais du tricher. Xam nga du tricher. Te dafa dëggu. Li ne ci moom, moom la lay wax. Xam nga Sénégal li ko gën a yàq, ngaa ñi dañuy wax ci kaw di wax ci suuf. Gaston li ne ci moom la lay wax. Même mbër yi, ku mu ci man engagé da la koy wax, bu la mënul engagé da lay wax ne la mënuma la engagé. Bu fekkee sa prix valeur marchande dafa wàcc, mu ne la wàcc nga, boo yéegee mu fekk si la. Lépp lu mu mën lay def milieu làmb ji. Même boo waxee dara ci nit, bu kooku ñëwee mu ne ko diw moo wax lii. Nekk un homme franc, am valeur, du tricher, du jaxase, am personnalité ba pare lépp lu muy def soo ba ngoon jot dafa leer, teg léppam ci yoon, jub xoj. Ku mel noonu nag du neex a daan. Dama lay wax dëgg rek, nekk naa ak Luc pendant des années, plus de 20 ans. C'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Liggéey na liggéey bu am solo ci làmb, mais Gaston Mbengue amul maas ci biir arène Sénégal, amu ci maas.
Su ma la déggee, promoteur war nañ ko jox àllarba.
Non, Mais 92 du ñaari fan. Bi muy ñëw, Alioune Sarr ñëwul. Alioune Sarr mu ngi ñëw en 1994. Nekkuma fi pour di ko tagg wala di ko wax lu ko neex. Parce que man fii nga ma fekk sama kër la. Sama ceeb jabar, ceeb bi ma añee, sama jabar moo ko togg, ataaya yi ma naan moo ko xiim. Masuma lekk ñaar dërëmu Gaston Mbengue. Mais dama yàgg ci làmb ji, xam lan mooy làmb ji, xam lan moo ne ci biir làmb. Bi ma juddoo ba léegi ci laa ne, kenn mënuma ci ne. Dafa nekk jàmbaaru fàkk tëdd. Dafa nekk koo xamante ne nii nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku franc la, nit ku nangoo liggéey la. Te lépp loo xamante ne nii mu ngi am ci làmb rek, mu ngi ciy xar tànku tubayam pour làmb mën a jëm ci kanam. Gis nga, bu ñett yu mel ni Gaston amoon, kon mbër yi tey ñoom ñëpp doon nañu ay millionnaire, làmb gën na jëm ci kanam. C'est moi qui l'ai dit, maa ko wax.
Macha Allah, am na solo. Ñu koy jeexalee rek ba tey ci combat yi nga xam tamit suñu père Gaston taxawal na ko, muy diggante Sa Thiès ak Reug Reug, combat bu doy waar, père.
Mais c'est non, mais lambi ren ji, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñu fekke ko. Waaw, lamb ju neex. Sa Thiès, Reug Reug. Xam nga, pour nga xam véritable valeur u Sa Thiès, il faut mu bëri ak Reug Reug ba pare, ci ngay mën a xam réellement, véritablement valeur am. Xam nga, Sa Thiès daan na ay poids lourd. Xool nga ni mu def nees, daf ko agressé, dal ci kawam, xeex ak moom gauche droite, daw jël ko, fàqat ko, mu romb, mu daw jàll ca gannaawam. Te nees poids lourd la boo xam ne dafa oyof moom boppam. Ku ko def noonu ci jamono boobu, am nga rapidité. Lenn rek laay ñaan. Gis nga Reug Reug aussi, fi mu jaar ak ñoom Elton, jaar fa ak Gris 2, ku gën a gaaw bés boobu yaay daan. Ku gën a gaaw rek yaay daan. Reug Reug moom, boo visité histoire wu bëre simple ca ñoom Oussou Ndebroog, ñoom Souley Boyar, ñoom Fabi Felir, ñoom Aline Diouf Yorwaago, nga wër tous les grands noms de la lutte traditionnelle sénégalaise yi nekkoon ci île du Saloum, ci àll bi, ba ci mbër yi ngay dégg tey ñu mujj ñëw. Li Reug Reug def ci lutte sans frappe, amul benn mbër bu ko ci mas a def. Parce que man bi ma juddoo ba léegi loolu ci laa nekk, moom laa topp. Li ma ci xam xajul ci émission, mënuñu ko waxtaan ci émission. Mbëri séeréer si ngay dégg yëpp, ci ñoom Bira Kodd bu simal, ñooñu ngay dégg ñëpp, dama taxaw arbitré leen, seetaan leen, nekk xaleel di leen topp, daan dox dëkk ak dëkk pour seetaan làmb. Boobu làmb agsiwul fii. Boobu ñi bëgg làmb dañ leen di boobu boo nekkee mbër sax, boo rombee dañuy yaakaar ne doo nit. Ci la ñu nekkoon ci affaire yi. Mais li ci Reug Reug def, mbër mësu ko cee def. Léegi nag il est complet, am na doole. Lenn rek moo ma jaaxal: Sa Thiès moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Donc Reug Reug na soigner rapidité am. Bu soigner rapidité am nag, du neex affaire.
Du neex affaire. Mais tamit dañuy gis Sa Thiès ci ay combat am day def erreur ba daanu wala ba daan, ndax di bëre ndaanaan bu mel ni Reug Reug, jaadul nga observé ko, taxaw xool ko, changer stratégie.
Non, xam nga, Sa Thiès bi mu jógee ci Boy Niang, je crois que Moussa Ndoye la fi daan. Donc tey combat bi mooy le combat de son avenir la ñuy wax xaw ma. Tey combat bi moo ko mën a def mbër. Parce que en réalité doonagul mbër. Parce que daanagul un véritable champion. Tey Sa Thiès bu daanee Reug Reug tey jii, ku ko neex tey ci poids lourd yi mu tàllal la loxo.
Te kenn du ko dindi.
Te kenn du ko dindi. Donc combat bi, il a intérêt à ce que mu def nànk.
Dal.
Tey te xam ne du favori ah.
Du favori ci combat.
Ba pare il n'est pas obligé à ce que mu ñëw daan léegi léegi. Dafa am adversaire yoo xam ne boo leen amee da ngay naxanteeg ñoom ba gis buntu man ko exploiter. Waaye ponkal mu tel ni Reug Reug, yàgg ca mbapat, am doole ba pare am ngemb te miin géew, soo ko forcé da lay daan. Am na ñoo xam ne da ngay bëre ci seen biir bëre, wala nga bëre ci seen doole, wala nga bëre ci seen biir bëre ba ñu juum nga daan leen. Mais boo leen forcé rek, lu nekk mën na la caa fekk. Parce que Reug Reug, il faut qu'on le dise, bu fekkee ne dëgg rek la ñuy waxante te Yàlla rek a tax, c'est pas n'importe qui. Te nag dafa am fu mu teg bëtam.
Moom Reug Reug nee na Sa Thiès taxu koo jóg.
Non, am na fu mu teg bëtam. Léegi nag Sa Thiès, c'est à lui de se défendre.
Na ñëw tey bëri ak Reug Reug, parce que moom it mbër la moo xam ne ñàkkul doole. Te mën naa bëre car macha Allah. Am na rapidité. Am na rapidité te mën naa bëre. Mais nag ñoom ñaar, mënuma wax ne kenn moo dàq xeex moromam. Parce que gisaguma ci kenn ku ci xeex xeex boo xamante ne nii yéem nga nit ñi. Kon donc li war rek mooy combat de lutte la, dañuy bëre. Te technique war na fa feeñ.
War na fa génn.
Waaw, adversaire nag boo ko amee da nga koy respecter, parce que dof boo gis ci kër la jóge.
Waaw wallaay.
Te képp koo lekk avance am, sa nawle la.
Dalaa bëgg a daan.
Boo ñëwee ànd ak mbooloo préparer combat un an, boo ñëwee da nga war a respecter sa adversaire, bëri ci ay ligne, bëri ci tactique, bëri ci discipline. Mais dafa am mbër yoo xam ne dañu am indiscipline tactique. Te loolu baaxul ci mbër. Baaxul ci mbër. Dañu war discipliner tactiquement, parce que soo wari, parce que mën nañ la, arbitre mën na génn sa diggante ak sa adversaire, mu touché la, nga jël coup, mais nga xam ne jël nga coup, stade bi yuxu, mais nga xam ne amoo pour fayu, nga garder sa bopp.
Resal ko.
Gisoo waa Fass, boo gisee ñu garaawoon bu njëkk lool la. Même man nga leen jekku, doo leen mën a daan. Gris Bordeaux barki démb, bu Balla Gaye dirigé wul woon combat bi, da koy yóbbu mi-temps. Da koy yóbbu mi-temps, parce que boobu yóbbu na ko 14 minutes de combat. Te boobu bu làmb ji yemoon foofu, Gris mooy daan, parce que boobu Balla am na avertissement. Ba pare ci biir bëri Balla def na kaaw debout. Te loolu kenn masu ko def Balla Gaye. Déjà loolu psychologiquement rek lu wàññeeku woon la ci Balla Gaye. Boobu Gris certes jeex na, mais muy garder temps bi pour yóbbu ko mi-temps. Mais Balla Gaye xam ni kii bu ko yóbboo mi-temps loolu baaxul ci moom. Ci la defaraat taxawaayam, xam ne Gris aussi jeex na, mu changé waat tactique bi muy bëree. Gis nga dafa denc loxo droite bi, dem bëri ji ak main gauche bi. Balla Gaye benn loxo bu koy bëree, muy Eumeu Sène, muy ku mu mën a doon, buy bëree benn loxo main gauche boobu kese di ci xeex kese, téye droite bi, garder boppam, bañ a yàkkamti. Bu gisee buntu dem, bu gisul buntu dem. Dama ne la nee nañ carrière am ngi waaj a jeex, waaye dootul neex a daan ci biir réew mi.
Commencé. Mais Reug Reug, Sa Thiès, ku ci nekk jàpp sa ngemal moroom, ku avantagé wu?
Ah mais attention, Reug Reug moom mën naa jàpp ngemb. Te am na dooley kaw. Néew ma moo ëpp doole, mais am na dooley kaw. Te aussi am na téye. Te xam nga mbër téye bi daf ci am solo. Di nga gis mbër yoo xamante ne nii dañuy toll ni ñay, mais seen fii day tuuti, seen tànk day tuuti. Mooy waral mbër yooyu du ñu mën a arrière. Wala bu ñu dóoree, mën nañ dóor coup bu dal, mais coup bi yow boo nee nii rek mu naaw, parce que du am impact bi mu war a am. Balla Gaye, gis nga cooli li muy bari bari yëpp, gis nga bras bi nii dafa am téye. Bu xësee téye, caaxaan taxul mu dañ. Moo tax ku mu téye sa ngemb, say mbokk takk ay bagages, seeni bagages. Yaa ngi comprendre? Reug Reug nag dafa am téye. Moo tax Sa Thiès na éviter aussi Reug Reug, parce que Reug Reug ci poids lourd yi nekk ci làmb ji te mën a bëri yëpp ci mbapat, képp ku mu mës a téye sa ngemb, fexe na ba ëñ la. Bu la fiilewul nga romb ko it, dina fexe ba xëcc ëñ la, xëcc la, taf la ci kawam, sol la genn wet, ëñ la, jaar ci say poqataan, daw wër la ndomb, wala mu xëcc la, taf la, jongole la. Donc mbër la moo xamante ne nii mën nañu jàppante. Su ma doon Sa Thiès, damay bëre ak moom ci jeu sans ballon. Moom moo gën a oyof, moo gën a gaaw, ma di ko déplacer di bëre ak moom te du ma jàpp fan, parce que bëre mag ñi dañ ne saay boo jàppee mu diis na nga bàyyi. Buy bëre ak moom ci ay déplacement latéral, di yërndu, di dugg, di génni, xëj na Reug Reug mën na ko soxla yóotu ko, mën a juum ci biir bëre bi. Mais bu ñu dawee ne kurtum daje rek, foofu moom Reug Reug moo ëpp avantage.
Am na solo, maa ngi bëgg ci yow, Ray.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég, di kontaan ci yéen.
Loo bëggoon a wax te laajuma la ko?
Non, kontaan naa, j'espère que waxtaan nañ lépp. Xanaa rek di gërëm seen président, seen directeur Dembélé. Muy xale nag bu baax. Dembélé ku yaru, ku yàgg ci làmb, te it am xam-xam. Tey discipliné, yaru, amul ku nekk ci làmb ku mere Dembélé. Parce que gis nga nit bu xamadee lépp lu mu yor moomu ko. Te Dembélé dafa yaru tey ba pare am xam-xam. Donc tey làmb ji ñii ci nekk di wax bari nañu. Mais lim ci mën a wax ñu bari mënuñu ko ci wax. Parce que daf ko tarbiyu, dafa mbapat. Te loo nampul mënoo koo tari. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, di kontaan ci yéen, di ñaan Yàlla site bi tamit dem ba nekk télévision bu mag. Vraiment ñëpp di ko seetaan, di leen ñaanal ngeen delluwaat ci jàmm. Lépp di jàmm rek. Ndox mi nag xam naa ne moom.
Xam naa ne laa koy bàyyi comme waxloo naa la ba nga
Dama ko fi da nga ko fi bàyyi parce que ndox mu neex la. Xam nga man aussi moom laay naan.
Waaw, man Eau Casa laay naan, parce que fi mu ne boo duggoon ci biir léegi yaa ngi fekk kii yi tegu noonu. Donc man carton yi tegu noonu moom laay naan. Saa yi bu ma ñëwee mu jeex, même man robinet yi naanatuma ko. Naanatuma ko. Ku am fayda naanatoo ko, parce que tey bari na maladie yu ñu fi wax, ndox mi moom daf ko andi, comme ni ñuy waxee jimbo yeeg ñoom yenn affaires yi. Donc ndox mi dañ ko war a gën a sellal. Waaw, Eau Casa nag vraiment ndox mu ma neex la. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla tamit yeneen sponsors yi ñëw ci yéen. Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.